Dikkati naa président Macky Sall day ma ngay piis ak rogo jeeru, waaye tam di charme ña nga xam ne ñoo néew doole fi mu ne ci réewum Sénégal. Las yéene kaay moom ko xamal na ne bourse familiale yi moom Sall day nee na leen léegi 7000 ngeen di laal. Bàjjenu gox yi président Macky Sall yokk na leen doon fay par weer, rax ci dolli 79 ci association la. Association bu ne président Macky Sall nee na la dabb 1 million. Le Soleil yéene kaay ne ma président Macky Sall kay prime ba nga xam ne doon na leen ko jébbal 5000 la woon. Suliet bu jotee lu toll ci 9136 ci bàjjenu gox yoo xam ne ñoo nekk ci quartier yi sofantikoo ci réewum Sénégal. Le Soleil yéene kaay ne leen dootul 5000, waaye léegi président Macky Sall nee na leen 10,000 ngeen di laal fa yàllaahu. Tribune yéene kaay naan leen yéen a ngi rafetal di raay raayal de, waaye dëgg ji moom moo di moom président Macky Sall 500 million la daal di génnee. Daanaka ab ger la rek, ger ngir nag charme daal rogo jeeru ak di piis bàjjenu gox yi nga xam ne ñoo nekk ci réewum Sénégal. Tribune naan maan waaye lu wax ji bari bari, jàpp leen ni Sénégal day fi mu ne dafa daal di jaxasoo lëmbaajoo réew mi lëj ba mel ni wëñ, mel ni ku tëb dal cib xal dese la beneen tëb. Yéene kaay bi dee média bi ne ma tegal fii sa baaraam ma xamal la ne Yewwi Askan Wi fi mu ne ña ngay menacé Khalifa Babacar Sall naan kon yónniw nu kenn ca dialogue ba, du sunub tur du sunub sant, ku fa dem boo moytul te bokk ci ñun dàq daal dina la ñeel suñu biir. Wala yéene kaay bi dee média bi naan maan boo moytul Khalifa Babacar Sall ak waa Taxawu, waa Yewwi Askan Wi dinañ leen ni ale dàq leen. Critique yéene kaay naan kon dàq nañ ko ba pare kay, xanaa xaar ñu ne ko demal moo ci des. Waaye waa Yewwi Askan Wi seen communiqué ak démb bi, Khalifa sax bu ko déggee war a xam ne nag dàq nañ ko. Source aane ko dee ñoom kay waa Yewwi nag dañoo mel ni kuy wax ak xale. Khalifa defal lu ñu bëgg daal di des ci ñun, defoo lu ñu bëgg nag sa yére ci bitti nga koy fekk. Tribune ne ko mooy menace bi kay, nee ñu ko boo moytul daañu la dàq ci suñu biir. L'info yéene kaay ne ma dialogue politique bi loo ci manti déggit am na ay galgal ak les waxul yoo xam ni ma nga ca biir. Njiital commission bi ba nii kenn xamagu ko. 15 poñ moo tënkoon terme de référence yi, léegi 13 la. Bokk na ci candidature bu président Macky Sall ñetteel bi mandat bi. Vox Populi naan kon loolu jur na teesante diggante France ak Sénégal. L'info ne ko ma ñëw may ma ma yëgli wax ci li ñuy dialogué ci réew mi. Warees na waxtaanee soppi ni soppi article L29, L30 ak L50 bu code électoral bi. Warees na ci waxtaanee Karim Meïssa Wade, Khalifa Babacar Sall nees def ba ñu bokkati ci élection ci réew mi. Warees na fa waxtaanee parrainage, warees na fa waxtaanee bulletin unique, warees na fa waxtaanee nag nees def ba attewaat Karim Meïssa Wade ci mim réew. Yéene kaay bi naan man ni ki ëllëg la liggéey di dooraat. Le témoin yéene kaay ne ko dooraat bu neex waay, ndax nag la nga xam ni moo soxal dialogue politique bi waxtaan nañ ci ba juboo am ci seen biir. Suba daañu xool nees ko tënkee ngir jébbal ko Sall ngaari lam tooro buur géde mu doxal. L'enquête naan koon ak lu mën a am, bu leen fàtte ni moom président Macky Sall day ma ngay waajal yeesal gouvernement am, ay ministre yu yees war a soobu ni saraax ci biir gouvernement gi. L'Observateur naan kon président Macky Sall kay li mu bëgg def ci réew mi xam ngeen ko, état de droit la bëgg teg ci réew mi. Waaye nag Sall fi mu ne ña ngi koy jokkoor maajoor jokkoor leen fu ne ci réew mi, bëgg na dal stabilité am ci réew mi. Waaye ca weneen wàllu wa Sall daal bëgg na doxal dogal yin jël ci réew mi, ñu xool nag nees def ba daal di koy taxawal. L'Express naan man Ousmane Sonko day ma ngay wut plan B ngir waa Pastef. Woolu na ña nga xam ni ñoo ko gën a jege moom Ousmane, naan leen xool leen beneen plan boo xam ne daa ngeen mën a am beneen candidat bu dul man bu nekkee Sall moom fa mu tëyee ci man bawul. Waa Pastef naan ko déet, yaay sunu plan A, yaay sunu plan B. Ousmane naan leen daan nan ma ci Mame Mbaye Niang, daan ma ci Sweet Beauté yi, tee ngeen na xool plan B. Yéene kaay bi naan man terewul waa Pastef dañoo lànk de, ne ko Pastef benn candidat la am te usu yawa. Tribune yéene kaay ne Doudou Ka ma nga xam ne dañ ko doon jiiñ lonkoo mbagg ak Ousmane Sonko, moom Doudou day ma ngay weddi tuuma naan xam nga Ousmane Sonko la ma jotaleeg moom dafa bëri. Benn bi moom moo di bokkuñu xalaat ci wàllu politique, bokkuñu ñuy doxalee ci wàllu politique. Man ak Ousmane Sonko gëjee nañu ca politique ca Adama ak Awa. Beneen bi moom moo di Ziguinchor mi nga xam ne moom laa bëgg di ko ndamoo, Ousmane Sonko soppi ko ci anam woo xam ne bëgguma ko daal, caxat-caxatee Ziguinchor soppi xar kanama. Duudu naan waaye dara rek dee su ko bàyyee Ziguinchor de, te naan la ma jotaleeg moom bokk na ci wàllu njaboot, am nag féewaloo diggante sunu njaboot. La ma jotaleeg moom bokk na ci boddi kontey xeet, ndax fi mu ne dafa tàmbalee nag wax yoo xam ne ay waxu kasaw-kasaw la ci wàllu pël te duma ko nangu. Naan kii ma joteel yii yëpp te lii lépp a féewale nu, naka laa mën a ànd ak moom? Waxtu wii lañ war a def moom moo di daal di booloo doon benn, waaye féewaloo suñu biir ñun ñi nga xam ni ñoo séq kàngam Benno Bokk Yaakaar yi, lii du dëgg du yoon. Dakar Times naan maan Yahya Jammeh day moo soobu ci xeexu Sénégal gi, fekk géer goo xam ni du géeram, géeru jàmbur la mu dugal ca loxoom. Waaye Dakar Times naan maan Yaayaa ko nar a réccu wala fas nañ ko yéene atte nag, te États-Unis dugal na loxoom ci koppar gu bari bari ngir Yahya Jammeh nag ñu daal di koy atte. Guinée équatoriale ba mu daw làqu, Yaaya nee nañ ko attee foofu, lu ko ma ñu foqartee ko ci loxol ñoo ñee yóbbu Gàmbi atte. Direct News ci junnig numéro am tey.
Ji naan réewum Sénégal nañu boole taskatu xibaar yi, nañu del exemple ci lii di boole, ndax réew mi toll na foo xam ne ku wax wax joo xam ne du waxuk boole, waxoo wax joo xam ne xol yi day daal di dal, ndax fi mu ne mi ngi fët-fëti. Wax wax joo xam ne jàmm ak stabilité day am ci réew mi, war nga la nga xam ne jàngaloon nan la ko ci tasum xibaar, war nga ña nga xam ne ñoo fi jiitu woon di setal métier bi. Pape Jogoy Fay ci yéene kaay bi naan xalima dafa war a boole, xalima warta tàqale, xalima warta yee fitna, te xalima nag warta boole ay doomu askanam ñuy xeexoo ci seenu biir. Turbine yéene kaay mel ni ku naan koon man ne la fu tooñ xëyee ndax jàmm dana fa gontu. Reporter sans frontière de nee na Sénégal fi mu ne tasum xibaar ci boppam ñoom ñëpp ñoo nekk ci menace, ñi ngi tëj télévision, ñi ngi tëj ci kaso taskatu xibaar yi. Yor yor naan bu leen fàtte Serigne Saliou Gueye, 22 fan ngi ñu làq ko jant bi. Vox Populi naan ma la neex, ay député yi France ñooy naqar lu am ci réewum Sénégal. Manuel Bompard, Hendrik Davy, Sébastien Delogu ñooy naqarlu ñetteel bi mandat bi nga xam ne président Macky Sall daf ko bëgg def par force ci réew mi. Naqarlu na muy éliminer ay adversaire am ci langu politique gi, moom président Macky Sall na mu dugalee loxoom ci ni yoon di doxee ci réewum Sénégal. Maître Omar Youm, Abdoulaye Wilane ak Abdou Mbow naan leen yem leen ci kuddu ñu roof leen ci gayet, xam leen seen bopp, am ngeen lu leen doy ci xak jara ci France googee. Yéen atte nañ fi dossier Fillon, atte fi Sarkozy ak Tapie, da ngeen caa wax. Gilet jaune yaa ngi bëgg tukkal France, da ngeen caa wax. Su ngeen amee lenn loo xam ne da ngeen koy wax, yemale leen ko ci seen réew mi nga xam ne fi mu ne moo ëpp fitna Sénégal. L'Observateur naan kon Sénégal kay dara du fi. Ña nga xam ne ñoo taal UCAD, ñett ci ñoom jàpp nañ leen. For benn néew boo xam ne étudiant la bu am 20 at, ñu daal di koy fore ca géej ga janoog université. Tribune Sport naan maan Mbappé daal dinay bàyyi Paris Saint-Germain, nee na contrat ba de da ko fii daal di dakkal. Source a ne ma saltige bii da doon essayé tulam nu mu toll, jël paaka bu bees tàq jënd ko, doon jam boppam, far jëlee ci ay gaañu gaañu yu mitti ba far fa jaara ñàkk bakkanam. Bàyyi na fi ñaari soxna ak i njaboot. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.